Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki Sénégal, bokki diaspora, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Tey encore dañoo bëgg a ñëw andi suñu xalaat ci li nga xam ne moo xew Sénégal ci wàllu njaam guñ jàpp Sénégalais yi, ci wàllu injustice bi nga xam ne mooy reñ ci Sénégal. Ñëpp xam ko, ñëpp gën ma koo xam, ñëpp ma ko gën a xam. Loolu moom leer na. Sénégal, mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu, di ñaan sun Borom tabaraka wa taala paas bi nga xam ne nii moom la bokk yëpp nekk, nga xam ne ñi ngi xeex injustice bi nekk Sénégal, fi lañ daje. Te nga xam ne kenn ku nekk jàpp naa ne sa mbirum bopp taxulaa jóg, ndax bala Yàllay bind bind sa wërsëg tàggut woon kenn. Te jàpp naa ne tamit nun ñëpp kenn ku nekk dangaa dem bu mu jàgg nga yëg ne Sénégal kat dafa war a changer, ndax 21e siècle ñuy dund li ñuy dund ci Sénégal, vraiment xel mënu koo nangu. Mbokk yi, tey damaa bëgg a ñëw indi ay leeral ci seen autorité yee ak ni nga xam ne ni moom la jàppe Sénégal ak ni ñu jàppe Sénégalais yi. Beneen bi ci desaat, may ñaan bokki Sénégal yi ak waaye mën a nekk ci Sénégal, kenn ku nekk da ngaa war a jël sa propre responsabilité te xam ne Sénégal bu baaxee ñun ñëpp la baaxal. Yàlla na Yàlla dogal nag programme bii nga xam ne moom la ñu Sonko présenté te ñu jàpp ne bokk nañ ci li war a changer Sénégal. Yàlla na dajeeg li Yàlla bind mu war a changer Sénégal, ndax Sonko day li daje ci moom dajewut ci ñu bari, li daje ci Sonko dajewut ci ñu bari. Dama ne xool leen ku liggéey impôt et domaine, nga xam ne structure la boo xam ne nii ñëpp xam ne ñu am fay milliards yomb na, am fay milliards yomb na, waaye moom lam fa nekk lépp mi ngi sàmm digganteem ak boroomam tabaraka wa taala, xam ne lu waay am danga ko layal bala ngaa dugg ba àjjana wala nga dugg sawara, danga ko layal. Asana la minha. Mbokk yi, Sonko en tant que Sonko tel itteelunu. Li nu itteel mooy programme bi mu nu présenté ak njub gi nga xam ni moom lañ gis ci moom. Loolu moom itteel te jàpp ne àdduna mënut a dox te objectif bi nga xam ne nii moom la am ba tax mu jóg bëgg a changer Sénégal nekkul ci population Sénégal tamit. Ñu jéem a sensibiliser nit ñi, xamal leen ni leen ñu ngi ci 21e siècle. À 21e siècle ba tey ab président de la République ci am réew di jàpp ne moom daa war a jàpp Sénégal def leen ay jaam, delloo leen ci njaam 1900, 1800 yi wala 1700 yi, di am ñu muy sepp ci ay liste électorale ak ñu mu ci dugal ak ñu mu ci génne. Léegi nag Yàlla def àdduna di dox ba Yàlla andil nu Ousmane Sonko, nu war koo jariñoo nag, te mooy suñ dernier chance nag. Ousmane Sonko mooy suñ dernier chance, bu ñu ko jëriñoo wut kon booy bon xam ne nun xam nu fan jëm. Mbokk yi, Ousmane Sonko dafa ñaan Yàlla Sénégal bu ëllëgee programme yii muy proposé ak dëgg yii muy wax, bu ëllëgee bu gis nga bu defee menn mistake, li ñuy wax mistake, njuumte.
Ni ko ñi ko jiitu woon defe, ni ñuy xeexe ñi ko jiitu woon, noonu lañ koy xeexe. Waaw, day leer de. Man li may wax day leer, parce que man ànduma ak Sonko, man Sénégal laa àndal. Man ànduma ak Sonko, programme bi laa àndal, programme bi mu porté. Programme bi mu porté nag, pour nga porté ko ba pare te mucc ci pexe sénégalais yombut. Dafa am loo xam ne tey ci laa bëgg a ñëw, muy loo xam ne demande publique lay doon. 94 milliards yooyu nga xam ne moom la tegoon ci kaw taabal ji, ñu waroon cee indi ay leeral. Gouvernement bi fi nekk waroon cee indi ay leeral te leeraluñ ko. Képp koo xam ni da ngaa bëgg yor Sénégal, demande publique la. Ñun peuple sénégalais yi dañ cee soxla leeral te dara leeragu ci ba léegi. Dañ ko cee soxla de. Benn Mame Mbaye Niang Prodac, demande publique la, dafa war a leer, dafa war a leer. Képp koo xam da ngaa bëgg a yor Sénégal te digge woo ci ay leeral, digge woo ci ay leeral ne boo jëlee réew mi di nga ko leeral, ñun ànduñu ak yow. Problème ay Adji Sarr ak Ousmane Sonko dafa war a leer. Leer na ba noppi sax ci bopp nit ñi, waaye dafa war a ay daan dafa war a dal ci ñi nga xam ne ni ñoo arbitré woon complot boobu. Demande publique la, parce que ay bakkan ñoo ci wadd, te benn bakkan dong dafa garaaw, waxuma la ak benn bakkan. Man xatala nafsan bi xayri nafsin fa ka annama xatala naasa jamian, loolu la Yàlla wax. Benn bakkan ku ko rey te reyoo ko ci dëgg, mel nga ne ku rey àdduna yëpp, population bi yëpp. Kon mbokk yi, Mamour, xaw ma Mamadou Mamour Diallo mu dem xaw ma Ndar, xaw ma Louga, naan day campagne, dafa bëgg a jële maire ba. Yéen waa, xam nga Sénégal na ma Yàlla baal, ngeen baal ma de, mais tappale yi daa bari, parce que kooku waru woon a am audace jàkkaarloog nit ñi naan leen ab maire la bëgg wala benn structure la bëgg ci Sénégal. Non, non, moom loxoom setut, na dem raxasu ji ba noppi. Mu defar rëy làmmiñ encore naan Ousmane Sonko na dem wujji kii justice ci dossier bi ak Adji Sarr. Dossier boobu leer na. Dossier boobu ñi ko war a leeral duñ ko leeral de, parce que buñ ko leeralee ponkal daan, ponkal, ay ponkal ñooy daan. Xam naa yéen yéen a koy tudde ponkal sax, waaye ñun ponkal Yàlla rek lañ defe ne mooy ponkal. Yéen yéen a koy tuddee ponkal, mais man damaa jàpp ne Yàlla rek mooy ponkal. Sénégal nag, ku am xaalis wala nga am aw tur, ñu ne ponkal la. Xamu leen li xew. Gis ngeen Sénégal, ku fa wax rek nga ne yonent Yàlla Muusaa ngi nii, waaye bu jëfee rek nga ne Firawna ngi nii. Xool leen lii xew Assemblée nationale ak complot ya fa nekk. Te mën na maa dóor ci kaamil ne ñii nga xam ne ni ñooy def loi bu ñu fa indi ñu wote ko ne man député diw laa, barke Alxuraanul Karim, dana am ñoo xam ne nii l'an 2024 yi tax ñuy xeexal gouvernement nguur Sénégal gee, am na ñu ko du fekk. Billaahi, am na ñu ko du fekk. Man mi wóoruma dinaa ko fekk wala déet. Moustapha Niasse nag, waxoon naa ko keroog, yow ko am at yi nga am ba pare di jiite ay tappale, barke Rasulullaay, dañ laa war a yërëm. Billaahi, ak loo mën a am ci àdduna, dañ laa war a yërëm. Ndax lu du dëgg du dëgg. Xulil aqu min rabbikum, fa man saa fal yuminu wa man saa fal yakfiru. Ak xul aqu walaw kaana murran bokkul ak xulil aqu walaw kaana nafsika, di waxi sa bakkan rek. Te jàpp ne àdduna dëgg, àdduna nga jàpp ne da nga fiy des ba ilaa yawmi diin. Nax nga sa bopp, nax nga sa bopp, nax ngeen seen bopp yéen ñëpp. Yonent Yàlla Suleymaan, aw sànq lañ rek moo ne ko woon li yuxbiraka anna dunya kullaha. Yonent Yàlla Suleymaan, na nga jàpp ne àdduna, xam nga lu tax Yàlla tàggatal la ngelaw yi? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko gis nga àdduna? Mu ne ah. Mu ne ko lépp ngelaw la. Lan moo lay xamal ne lépp ngelaw la? Mu ne ko ku fi mos a jàpp àdduna, àdduna war na ko.
Ku jàpp ngelaw itam, ngelaw li muy bari bari bari, jëlal jéem wutal sa saako di jéem a duy ci ngelaw la, doo am dara. Kon mbokk yi, Sénégal rek mooy réew moo xam ne nii maanaam ku fa yor nguur, maanaam noppi ngaa wax dëgg. Parce que ba seetaan naa fi benn plateau télévision, ñu ñax-ñaxal fa ab politicien ne ko waxal ci nangam, mu ne ba ma cee wax doonu moo dara, tey ci nguur gi laa nekk. Dégg leen loolu. Kon xam ngeen ne kooku ci tappal la nekk. May leen ma de, may leen ma, ci liggéey bi la bokk. Kon kooku xam ngeen ne ci tappal la nekk. Dëgg moom ku koy wax, am naa xalaat ne dëgg ku koy wax, boo nekkee ci nguur ak boo nekku ci nguur yëpp, war ngaa mën a wax dëgg. Ki nekk ci dëgg, maanaam bu nekkee ci nguur ak bu nekku ci nguur yëpp, war naa mën a wax dëgg. Mbokk yi, képp koo xam da ngaa présenté wu maire ca dëkk ba mu nekk, bu bokkee ci nguur gii ñu tudd ko ca scandale, bu ñëwee yéen ñëpp benn baat bi na ngeen ko laaj, na dem raxasu ji ba set wecc. Gis nga ay milliards moom, xam nga li gouvernement Afrique yi, man li ma jaaxal mooy milliard bi caaxaan. Képp koo xam da ngay fayeeku salaire, waroo am milliard. Waxuma la ak ci réew yi pauvre yi nga xam ne bu ñu añee duñu reer. Ab milliard du caaxaan. Bàyyi leen caaxaan yi. Sénégalais yéen seen bopp sax, yéen ñi dégg ñu naan diw am na nangam milliard, ngeen di ko déglu te métti métti liwu leen ko sax, damaa jàpp ne du ngeen ay nit. Ngeen baal ma nag ci waxin bi. Man damaa jàpp ne bu li bu ngeen xamoon li ñu leen def ba am ay milliards, yaakaar naa ne ñoom duutuñu nekk jàmm li des seen dund. Buñ xamoon, bu ngeen xamoon ni ñu leen utiliser ñoom ba am ay milliards ak injustice bi nga xam ne moo leen may ay milliards, jàpp naa ne dootuñu nekk ci jàmm, parce que seen alal dong lañ sàcc. Sénégal phosphate, man ku ma xool xam ne mag laa. Phosphate de Taïba, damaa xàmmee dégg ñu naan phosphate de Taïba nangam, am na way yuñ ci daan way sax, man damaa fàtte nu mu tëddeeti woon. Bon, te amulul benn njëriñ, taxut sénégalais lambda bi yëg ci boppam. Ñuy dox bu mu jàgg encore ñu dellu si di tudd ay kii nu mu tuddati, zircon. Di dox bu mu jàgg ñuy tudd or ci Sabodala. Loolu lépp taxut dunditu Sénégal bi changé benn yoon, changé wul benn yoon. Mbokk yi, dafa mel ne Sénégal moom, li may wax rek, nun ñi noo gën a ñàkk sens ci li Yàlla bind ci àdduna. Nun noo gën a ñàkk sens ci li Yàlla bind ci àdduna. Parce que lu tax mooy lu réew yi am na lu ñu am sax loo xam ne réew yi amuñu ko. Te man li ma jaaxal mooy bala maa jooy jàpp la, wax naa ko bu benn du ñaare, damay laaj ku njëkk a wax ne Sénégal réewum teraanga la, Sénégal réewum teraanga la, réewum jàmm la. Mais réewum teraanga day am teraanga, mais Sénégal amul teraanga, parce que Sénégal bokk na ci réew yi gën a pauvre. Bindal réew mi, bindal bu leen neexee. Li may wax man moom, nee naa leen internet bi kenn sañu fee fen. Ku fi fen sa dooma koy weddi, waxuma la wala sab set sax moo koy weddi. Dama ne bind leen 10 richest country in Africa, you never see Sénégal de. Maanaam bi 10 meilleurs pays développés en Afrique, Sénégal nekku ca. Bindal 10 meilleurs aéroports en Afrique, Sénégal bokku ca. Bindal 10 stades en Afrique, Sénégal bokku ca. Dama yaakaar lenn rek ngay bind ci Sénégal, Sénégal bokku ca. 10 pays le plus pauvre au monde, damaa ragal ne foofu dong nga mën a bind gis fa Sénégal. Loolu nag gàcce la, gàcce la, gàcce la. Waaye gàcce bala moo doon gàcce, day fekk ñi war a xam gàcce gi xam ko. Mais sénégalais lambda bi xamul ne moom ci toroxte lay dund, xamul ne moom ci calvaire lay dund, xamul ne moom teguñu ko sax nit, mala lañ ko teg. Loolu mooy problème bi. Parce que li ma leen di wax, problème lu mu bari bari bari, lu mu rëy rëy rëy, ñi ko seq, heure bu ñu xamee ne problème am na, danañ jéem wut solution. Te bu jéemee wut solution, Yàlla dana leen wutal solution. Inna Allaha laa yuxayyiru maa bi xawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim. Loolu Yàllaa ko wax, du samay wax. Mbokk yi, kenn ku nekk am nga part de responsabilité ci Sénégal jóg ci njaam gee mu nekk, jóg ci calvaire gee mu nekk, jóg ci pauvreté bee mu nekk. Boo ci waxut, defoo ca ba bu ëllëgee, boo fi jógee, say doom ak say sët buñ ñëwee danañ xam ne yow mii góorgóorlu woo woon dara. Te internet bii, lu fu waay di def na nga ko xam.
Man Yàlla bu ma fi wax lu ñu may xeebe, du Yàlla bu ma fi saaga ci àdduna, ndax dafay des, dafay des, dafay des. Ma ne wax naa leen ko bu dul benn du ñaare, ñeen ñi nga xam ne nee ngeen da ngeen a bëgg a changer Sénégal, mais bu ngeen koy changer itam da ngeen koy teg ci ay argument yu leer. Argument yu leer yi mooy lan? Mooy na leen wóor ne Macky Sall mii ku bëgg a jàkkaarloo moom da nga taxaw dëggal sa bopp. Te Sonko dong moo fi ñemee taxaw dëggal boppam. Ñeneen ci des ñëpp ña nga ca gannaaw di lux. Xam nga wolof nee na ab ragal boo takkee bët yi xel may gis. Ab ragal boo takkee bët yi itam xel ma mooy gis. Mbokk yi, gis ngeen Sénégal, population ci seen bopp ñoo war a xool kan moo ñemee dëggal boppam, ñu jàpp ak ñu ànd ak moom, ndax Yàlla Sénégal changé. Gouvernement bee fa nekk du gouvernement bu ñuy négocier, du gouvernement boo xam ne nii tamit ay carte moo ko fay jëlee. Ay liste électorale yi ngeen di wax yëpp, man gëwuma loolu, man gëwuma yooyu, man bokkuma ak yéen ngëm-ngëm. Dëgg la nag, sabab la, sabab la, ndax loolu mooy loi. Mais loi boobu, est-ce que ñu ngi koy appliquer ci Sénégal? Non, parce que liste électorale bu fekkente ne nit mën naa bind sax ba pare ñu changé lieu de wotam, xam ne fañ koy yóbbu munu faa dem wote ji, loolu escroquerie la, loolu corruption la, loolu sàcc la. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ñoo ngi leen di siyaare, partagé leen le maximum. Incha Allahu rabbi, ñu jéem a waxtaan rek ci li nga xam ni ñun moom lañ xam ci àdduna, nga xam ne ñëpp xam nañ ne àdduna day mi ngi dem, Sénégal rek moo demul fenn. Te li may wax rek, gis nga boo wàccee aéroport bala nga àgg fa nga jëm rek doyal, doyal nga sëkk ci Sénégal, parce que garab yi ngay romb sax xam nga ne garab yu amul ay xob lay doon. Kon xam nga ne tàmbali ngaa dugg ci bekkoor. Ñoo ngi siyaare ñëpp, Caam ñoo ngi lay siyaare bu wér a wér a wér. Jërë ngeen jëf. Jiji, Jiji, gis naa la bu yàgg, waaye xam nga affaire bi moom dafa toll foo xam ne ni ñun ñëpp dañoo war a jël suñ propre responsabilité, jël engagement, ñaan suñ borom tabaaraka wa taala mu jàppale nu. Ndax nag maanaam kulli shay'in sababun, mbir moo gis day am sabab. Sababu de tedd fii ci àdduna mooy nangoo liggéey te bañ ko yàq. Sénégal nag daa tàmm ay tappale ak i nax ba ku ko naxut sax tas yaakaaram. Loolu doo nga tax politiciens yi am atteindre seen objectif, parce que bu Sénégalais bi dëggaloon boppam, xam ne lu waay di am te nar koo am ci dëgg, doo ko am ci nax, doo ko am ci tappale, doo ko am ci ger. Kon politicien bi du doon dara. Nee naa leen fii loolu laa leen nawee. Ab politicien dañ ko xamewut ak batterie bu jeex, xamee wuñ ko ak batterie bu jeex. Loolu laa leen nawee. Nee naa leen man stade baa ngi nii, ñiy dem ci stade fii lañ jaar sama buntu si kër. Gis nga bu décembre ñëwee fii am da léeg-léeg mën naa xëy si fu ma gaaree sax du ma ko am. Kon ngeen xam ne am réew dafa am nu muy doxee. Ni muy doxee mooy lan? Mooy l'homme qu'il faut, place qu'il faut. Mais malheureusement loolu amut Sénégal. Nee naa leen Sénégal bari na maire yu fa nekk yoo xam ne nii la leen bàyyi foofee ca mairie ba politique la, waaye du l'homme qu'il faut, place qu'il faut. Mbokk yi, xam nga nee naa leen Sénégal, xam nga nit ki boo xoolee ba gis ci moom ak ñàkk a dëggu ak ñàkk a dëggal boppam, leneen loo ci gisaat waru laa jaaxal. Xam nga Sénégal ñoo ngi nii di jub Tabaski. Serveur vocal yee sax ay ma ne ñoom jullit yoo xam ne bu ñuy lijjanti ay xar Tabaski sax ci serveur vocal lañ koy lijjantee. Est-ce que loolu boo ci jaamoo Yàlla suñu borom dana ko nangu? Carte ba am xar, carte ngeen di def pour lijjanti jëm xar, carte. Mais yéen serveur vocal bu fekkoon kenn ku woote ku nekk da nga am xar, loolu dootul carte. Mais ñaata nit ñooy woote? 1000 personnes ñooy woote, 10 personnes ñooy am xar boo sàggane. Serveur vocal pour nga dugg fa, wax naa leen ko ba tàyyi, du caaxaan. Politiciens yi donc ñoo fay dugg ak ñi ñi financé ci wax sa xalaat yi, wax sa xalaat yi. Déglu leen li ma leen di wax bu baax. Xam nga politicien bi nga xam ne nii liñ ko dénk, liñ ko mos a dénk ci réew ma lépp dara lu leer amu ci. Kooku xam nga ko amul résultat, il faut nga amul lamiñ.
Mais nag ci kaw muy réew moo xam ne réew mel ne Sénégal la, mais am na ñoo xam ne ni bu réew yoo xam ne bu doon ñoom kenn du déglu seen wax joojee, résultat la ñuy xool, buñ ko gisut jëflanteeg yow. Yow Sénégal aj Màkka dañuy carte pour dem Màkka, ay billet Màkka. Tabaski dañuy woote ci serveur vocal pour am xar. Ko tam xarit dañuy woote ci serveur vocal pour ami ganaar. Waaye yéen est-ce que ngeen yaakaar ne jaamu Yàlla googu sun borom dana ko nangu? Almaalu saali a li rajulin saali in. Gis nga alal ju liw ju liw, Yàlla da koy def ci loxoy ku yiw. Waaye koo xam ne nii lam am lépp ci corruption la ko amee, lu mu ca mën a def ne wax naa leen ko ba tàyyi. Xam nga am na koo xam ne alalam deful lu baax, parce que mi ngi mel ne nga jël am saw di ko raxasi sobe. Am saw boo ko jëlee di ko raxasi sobe, da ngay yokk sobe rek. Waaye nag Sénégal, jikko ji fa maay waay mën a yor, jikko ji fa waay mën a yor, boo yoree sa xaalis di ko joxe, am ñoo xam ne nii ñoom lañ yaakaaroon ñu war laa teg ci yoonu siraatal mustaqima, ñoom ñooy wut a collaborer ak yow pour am ca la nga am. Parce que am réew borom yi buñ njëkkee ba seeni borom yi xam-xam ñàkk seen dignité ngir alali àdduna, bu ñaanatee suñ borom du ko nangu. Bàyyi leen caaxaan yi. Ku bëgg boo mustajaabu daxwa, ku ko bëgg de lekk lu lew. Waaye loo jot rek luñ la jox nga lekk. Politicien baag, mbërum làmb maag, woykatu musique baag, lu la waay jox nga lekk ba pare jàpp ne boo ñaanee suñu borom dina ko nangu. Nee naa leen waa, mais ana ñaani Sénégal yi ñuy wax dafa nangu? Sénégal forage boo fa gas mu naqari, loolu ak ñaan bu nangu la. Sénégal li ñuy bay lépp, boo demee ñaari baykat réew mi mën nañ ko bay. Boo demee ñaari baykat yoo xam ne ci réew mii la ñuy bayee mën nañ koo bay. Loolu ngeen yaakaar ne ak ñaan bu nangu la wala avancement la? Waaw, bu leen nax seen bopp waay. Ku romb 50 at jëm 60 at, du boo di naxatee sa bopp, ci nax sa bopp ngay dee. Boo di continuer di nax sa bopp, ci nax sa bopp ngay dee. Bàyyi leen caaxaan yi. Sénégal ñi waroon a jiitu ci seen kanam, teg leen ci yoonu siraatal mustaqima, nañ xoolaat seen woote yi jàllut de. Woote yi l'islam ci Sénégal jàllut, parce que réew muñ naan 95% ay musulman lañ ba pare, tey la mbon gën a bari, tey la góor jigéen gën a bari, tey ñay jot ñiy jot li ca théâtre, grand théâtre ak yëpp sax, maanaam bu ëllëgee nga fekk leen ci gàmmu ak màggal yi ñu dafa jot li. Mais loolu woote bu jàll la, di défendre ay góor jigéen, loolu woote bu jàll la. Waaye bu leen nax seen bopp waay, woote Sénégal jàllut ci l'islam. War nañoo xool beneen système bu ñu wootee, parce que dañ màggal gu ñëw wala gàmm gu ñëw dafa war a am ñu ci jóge. Bu ñu ñëwee ne ah man de bàyyi naa caaxaan, gëm naa ne la ma dégg fee ci màggal ga, giñ naa ne loolu dong mooy njariñ leneen lii ma nekkoon lépp ay caaxaan. Te nag li ma leen di wax rek, képp ku say at di yokku te sax te sam xel yokkuwut, yaa ngi wàññi ko. Ku sam xel di yokku, ku say at di yokku te sam xel yokkuwut, yaa ngi wàññi ko. Te nag tey de moom tey la rek, lu ci waay def lu baax, fa man amala saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Suba rek, suba la, suba suba la de. Li nga war def tey, boo ko defut tey dootoo ko def de. Ci beneen bis nga ko mën a def, waaye dootoo ko def ci tey, déedéet. Mbokk yi, kon tey loolu laa ne woon danaa ci laayante biir ak mbokk yi, ñu xam ne daal Sénégal population ba ñoo war a xam seen bopp. Buñ gisee ku dëggal boppam, ñemee taxaw dëggal boppam comme Ousmane Sonko, ñu jàppale ko, ndax Fuuta dootu tampi. Thierno Thiam, ñoo ngi lay siyaar bu baax. Fuuta dootul tampi, Kajoor dootul tampi, Bawol dootul tampi, Siin dootul tampi, Saalum dootul tampi. Ñu yaakaar ne nag ñun suñuy wax danañ jiital suñu digg ak suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye nag wax dëgg Yàlla, wabtaqi fi ma aataaka allahu daarul axirati wala tansa nasibaka min addunya. Kon ñun dañuy ñaan Yàlla lépp lu ñuy wax ñu teg ko ci ay argument yoo xam ne nii boo vérifié àdduna da nga ko gis. Te ña ko fa def ay nit dong lañ, ay malaaka wàcc ñu di defaral kenn seenum réew, déedéet. Ña dëkk ca réew ma ñoo bëgg réew ma sensé, Ñu xëy takk seen ndigg di dox ci luy tax mu sensé ba réew ma sensé. Bokk yi, kon inna fadla bi yadillaahi yuuti man yasaa wallaahu sul fadlil asim. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom rek moom la nu Yàlla yebalaloon ne wa ma aataakum rasul faxuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon mbokk yi, ñoo ngi siyaare ñëpp. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.